Campagne électorale bi, ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, di ñaan terminé ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Fi ñu toll nii, Thiès dafa baaxoo fu campagne électorale musaana amee rek, dañuy gis ni tension bi da daan jóg, te li ci ëppoon ci candidat yi nekk Thiès lay doon. Tey Yàlla def ñi ci ëpp bennoo nanu bokk ci liste majorité présidentielle. Loolu wane na tey ni waa Thiès am na luñ bëgg, bëggal nañu Thiès mu jëm ci kanam, te loolu sant Yàlla la. Noonu nu booloo nag nekk Benno Bokk Yaakaar, noonu lañu wuutee ci sunu biir, ndax soo xoolee parti politique yi, kenn ku ci ne da nga am ay pôle yoo xamante ni ku nekk ak la ngay occupé wu, ku nekk ak sa contribution boo mën a apporter pour que parti bi jëm ci kanam. Noonu la demee aussi ci Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar am na fii ci Thiès, muy une réalité, ndax képp kuy parti politique yi nga xam te ni vraiment am nañ représentativité ci Sénégal, fii ci Thiès booloo nañu ci, bokk nañ ci Benno bi. Mouvement de soutien yi nga xamante ni aussi am nañ représentativité fii ci Thiès, bokk nañ ci Benno Bokk Yaakaar. Personne ressources yi ak ñi nga xam ne ay chefs religieux lañ, ñu ci ëpp ci ñooñu nga xam dañuy def activité politique, rejoindre nañ Benno Bokk Yaakaar. Kon fii ci Thiès xel dal na. Liggéey bi rek ci la nekk, te ci campagne bi li jot a déroulé dal na xel, ndax ñëpp d'accord nañ ni danoo war a dem sur le terrain, dem ci population bi, dugg ci seen biir, waxtaan ak ñoom, gindi leen, surtout ndaw ñi ak jigéen ñi. Alhamdulilah ba loolu ñi ngi koy wéyal. Beneen bi des nag mooy dafa am loo xam ni dafa mat a leeral ci politique. Gis nga, boo ñëwee fii gis parti politique dafa bari ay entités yu ci ne, kenn ku ci nekk ak sa façon, kenn ku ci nekk ak ni ngay politiquer. Bu fekkente ni dafa am ñu gëm programme Benno Bokk Yaakaar, gëm vision président de la République Macky Sall, am na ñu koy doxal. Am na ñoo xam ni programme bi nu tëral ci élection yi, ñi ngi koy doxal, ñi ngi ko santaane de A à Z, ñi ngi koy topp, wàññiwuñ ci dara te dinañ ko matale. Beneen côté bi nag, bu fekkente ni da ngaa am koo xamante ni nii opposant la, mu nekk ci réew mi di lëmbe, di jaxase, di indi fitna, surtout di jéem a xañ sénégalais yi jàmm, yàq seeni nelaw, kooku li ko tax a jóg, bu dee gone la, da nga koy boole gone yi. Ndax Ousmane Sonko, li ma wax rek, nee naa leen du nandite, te acte yi muy posé du yëfi nit, du yëfu nit ku baax, du yëfu nit ku am yar. Bu fekkente ni loolu nag day jikkoom, mu ànd ceeg ay ndaw, surtout fii ci Thiès, mu ñëw fi def ci jëf ju ñaaw ji, ñun li nu jàpp ñun mooy kenn ku ci ne ci ñun noo def ba wéyal programme président ci jàmm ak salaam, loolu moo nu gënal, te loolu am nañu ci ne. Mais nag dafa am loo xam ni bu fekkente ni dafay ndaw mu bokk ak ñun génération, mu am ay ndaw yu nekk Thiès, am ñu nekk Benno Bokk Yaakaar, dafa am ñoo xam dafa am côté boo xam ni fa leen koy fekk, ndax nit ki bu faisait ay acte, def lu ñaaw, donc il faut lui apporter une réponse boo xam ne à la hauteur de l'affront. Te loolu nag ñun ci leen ne, ndax mënu fee ñëw fii ci dëkk bi yàq fi musiba président Idrissa Seck, wax fi maire Thiès mu toroxal ko fi, jaar fi, te Thiès baaxawul loolu. Am nay jamono Thiès ku fi duggoon di politique, booy dugg da ngay lox ba ni ngay génne, parce que di nga fekk ay doomu Thiès. Loolu nag dafa am ñoo xam ni nan leen bàyyeek loolu, ndax nit nag nit rek la. Soo yoree sa jikko ba am noo bëgg a doxale pour yàqal Sénégal, pour yàqal askan wi, donc am na ñoo xam ne ci Sénégal dinañ jóg fekk ci la ci. Loolu nag ñun ci démarche boobu Bu dee fekkante ni moom ci lay woote, moom Ousmane Sonko ba ak ñi mu àndal, mais ci la leen di fekk si, si la leen di fekk si pour que ñeneen ñi war a wëral seen programme jàmm ak salaam ak ñi war a wëral seen programme ci Sénégal ak ni ko président defee, ñu ñooñu ko ne ko. Donc loolu la. Bu soobee Yàlla, ñun, comme li may wax rek, ñi ngi fi ñëw. Bu ñu ñëwee fii Sénégal, jóge bitim réew, ñëw toog, ñi dañuy liggéey ngir Benno Bokk Yaakaar am ndam. Dañ koo def parce que dañ ko gëm, parce que suñuy moyen bopp lañ ñëwee, suñuy moyen bopp lañ fas yéene jóg campagne. Loolu moo waral le 20 fii ci école Taaxi Kaw, man ma fi woote meeting pour jàppale Benno Bokk Yaakaar, wane vision président de la République, wane li président bëgg a def Thiès Nord, wane li Sénégal bëgg, président bëggal xale Thiès Nord, li Sénégal en général, li mu bëggal waa Thiès yëpp. Donc man ci loolu laay dox, te bu soobee Yàlla, ci sama coobare bopp ak ci sama mën-mën bopp ak samay doole bopp, man dinaa ko def. Et que tey jii, yoon wi nu jël pour barrer la route ñi nga xamante ni danoo bëgg a yàqal Thiès, yàqal Sénégal, et man yoon woowu dinaa ko jël, dinaa ci def sama doole, dinaa def sama xam-xam, dinaa def sama kattan, lépp lu ma Yàlla may dinaa ko ci def ngir Sénégal am jàmm, ngir le 31 stabilité pays bi ñëpp xam ni am na, parce que bu Benno Bokk Yaakaar gagné, loolu sécurité de l'État la ak tamit stabilité du pays. Loolu nag mooy sunu ndam, te ci loolu lañ bëgg a dox, incha Allah rabbi.